Chers internautes, on est encore ravis de vous retrouver sur la première chaîne 100% handball. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen wàccuwaay. Tey ji nag ñu ngi fii Guédiawaye, terrain bi nga xam ne moom la ñuy wax terrain Diso, fekk fi équipe bi nga xam ne moom moo fi nekk di fi entraîné, nu koy wax Diso Handball Club. Ñu ñëw waxtaan ak ñoom naka nañ def ba am ñaari qualification bi nga xam ne ñoom moom lañ war a jouer le naka le 16 octobre ak le 23 octobre di championnat ak li nga xam moo di Coupe du Sénégal. Le temps que ñuy xaarandi loolu noonu, da leen di bàyyi ngeen dund temps fort bi nga xam ne am na ko si match de gala bi, maanaam anciens joueurs yi nga xam ne ñoo nekkoon fii nii si Diso ak nouvelle génération bi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu Diso Handball Club si ñaari qualification yooyu noonu. Diso Handball Club de Guédiawaye. La temps que nag mooy nuy xuusandi si waxtaan, da koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Père, nu gis ni kat yow yaay coach bi nga xam ni yaa yóbbu Diso Handball Club mu am ñaari qualification, maanaam Coupe du Sénégal ak championnat. Ban liggéey moo la may loolu noonu ngeen tey jii?
Non, maa ngi lay gërëm d'abord ci interview bi, mais dama lay bëgg a fàttali rek ne yóbbu ma leen. Dafa am ku ko commencé woon, muy jëmm ji taxaw, moo commencé woon, ma Yàlla def jële ko fi, ma ñëw ma yeggali, mais moom moo commencé woon lépp, lépp moom la. Waaw, comme d'habitude rek, ñëw nañ, dañuy jouer ñaari coupe, coupe du Sénégal ak championnat. Nit képp kuy compétir rek, gagné moo tax ngay compétir. Yàlla def na qualifié nañu final coupe du Sénégal, qualifié final championnat. Di ko waajal nii, ci la ñe daal.
Alors tey jii nu gis ni final yi dañ ko joué à l'écart d'une semaine, maanaam le 16 ngeen joué championnat, final championnat contre Jamono, Coupe du Sénégal ngeen joué que le 30, le 23 octobre contre DIC. Si écart une semaine, est-ce que yaakaar nga ni mën nga si joué ñaari final yooyu noonu ngeen tey jii?
Si, mais bu doon 3 jours sax on peut jouer, ndax dañu commencé entraîner, dañu commencé préparer championnat ak coupe du Sénégal at mi yëpp. Donc bu ñu nee suba ngeen jouer, dañuy ñëw jouer, on est prêt. Waaw, bu ñu newoon suba ñu jouer final bi, suba ñu dem jouer ci final.
Léegi tey jii, est-ce que yaakaaroon ni ñi nga xam ne ay jigéen nañu, maanaam joueurs yi nga xam ñoo nekk fii nii ci DIC, est-ce que daan am capacité tenir ñaari match yëpp noonu si écart une semaine?
Parce que man en tant que coach, su ma waxee loolu, am na fu ma ko teg. Tàggat naa leen ci loolu, préparé nañ physiquement ci côté yëpp. Nee naa la bu ñu tegoon ñaari final yi 2 jours, 2 jours, on va jouer, ndax pare nañ.
Lu gis ni aussi équipe bi nga xam ne moom nga war a jouer, maanaam DIC ak li nga xam ne moom moo di Jamono, ces match aller door nga ko, retour door nga ko, de même que aussi yi nga xam ne moo di DIC. Est-ce que tey jii yaakaaroon ni équipe yooyu ñaar yaa leen mën ba excès de confiance jàpp leen?
Du affaire excès de confiance, du affaire u mën. Match la 60 minutes la, match c'est 60 minutes. Dañuy am six jours, am six jours, ñu bokk benn rectangle, ñuy jouer, ku nekk indi sa arme, ñu jogante ci terrain bi, ku gën a xarañ gagné. Ma loolu laa gëm.
Kon nag xam naa dinañ def lu dul nu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateur, mbokku internautes yi, nga wax aussi ban moo ngay lancé ñi nga xam ne ñoo di supporters yi nga xam ñoo nekk fii nii Diso, parce que bu ñu ñëwee gis nañ ambiance bi nga xam ne am na fii nii tey. Ban message nga leen di jox?
Waaw, d'accord, di wax ne ñaari final yi du Diso mooy gagné, du Jamono mooy gagné, Guédiawaye mooy gagné. Ñoom ñaar benn benn ñu dëkk. Donc defe naa final bi dañ ko def ci fair play ci ñaari côté yëpp. Di remercier supporters yi, di remercier encore suñu encadrement bi, ay ñoom Balde, ñoom Moussa et Léo et Consa. Donc di remercier ñëpp vraiment, di kontaan ci seen teewaay.
Gënu taxawal nii nag moom dañuy wax Moussa Mbaye.
Kenn dootu ko présenté si handball Sénégal, rawatina fii nii si banlieue bi, plus particulièrement à Guédiawaye. Noo gis ne kat moom daa bokk si staff bi nga xam ni ñoom ñoo gunge équipe Diso de Guédiawaye ba mu am ñaari qualification. Moussa, laata ñuy xóotal jotaay bi, dama lay bàyyi nga nuyoog mbokku internautes yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla ñoo ngi rafetlu seen teewaay si terrain bi, parce que ñun lii la ñu am quoi, Diso la ñu am. Wax dëgg Yàlla moom moo tax ñuy rayante. Lii nag la ñu bëggoon, ñu rayante ba dem final. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si ñaar yëpp pour ñu jël ko.
Alors tey jii nu gis ni kat équipe bi dafa am ku fi nekkoon comme seen coach, nu koy wax Khadim Gueye. Moom ni kat naka moyen les passe la ko suñu borom jël, nu ko nuy ñaan Yàlla, Yàlla xaaree ko aljana. Tey jii nga nekkoon fi ak équipe ak ki nga xam ne moo di Khadim Gueye, noonu la kat nekkatu fi. Moment yooyu nag nga koy dundee?
Waaw, métti na parce que ku ma jege la woon la, daf maa jege woon trop parce que maa ngi moom daanaka ñoo dëkkoon, yàgg nañ trop. Waaju baax la woon, wax dëgg Yàlla jege woon na ma trop, ku ñàkk ki ñaan la. Xanaa di ko ñaanal rek fu mu tëdd gënal ko fuuf. Waaw, ñoo koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Alors tey jii si wàllum final yi nag ngeen koy préparé?
Waaw, ñoo ngi tàggat xale yi si yar ak teggin, di def lépp lu nu mën nag pour rek mu ñu jël ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si lépp bépp côté nag, ndax ñoo ngi leen di teg si condition yu leer loo xam ni wax dëgg Yàlla pour ñun sax suñu dirigeant mënul loolu, mais moo ngi koy jéem, moo ngi jéem quoi, mais ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si ñaar yëpp voilà.
Alors bu nu déggee nit ñi lu ñuy wax, maanaam Diso mooy favori si ñaari final yi, parce que ki nga xam ne moom moo di Dik dooroon nga ko, ki nga xam ne aussi moom moo di Jamono dooroon nga ko. Wax jooju naka la lay def?
Waaw, wax jooju ñoo ngi siy sant Yàlla parce que nit boo baaxee rek di nga bëri ñi la bëgg ak ñi la bañ. Comme ñooy favori nag, kuy favori nag Yàlla na la Yàlla may ndam si ñaar yëpp, Yàlla nañu jël coupe bi si anam bu dàq bii ñuy xalaatee si ñun, parce que wax dëgg Yàlla métti woon na trop, métti woon na. Benn dirigeant la nu am mu def si lépp, suñu président def na si lu mu mën ak lu mu mënul def na ko si. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu luñ ko fayee muy mu kontaan. Waaw, loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ki ñu taxawal ni nag moom la ñuy wax doyen bu Diso. Bu ma nee Diso, c'est-à-dire Diso en somme, muy football, muy basket, muy taekwondo. Père, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Lii moom neex na ma trop parce que tey dama organiser un match de gala, les anciennes contre la nouvelle équipe bi nga xam ne vraiment day préparer finale championnat du Sénégal et que aussi day préparer coupe du Sénégal. Waaw, tey moom match de gala laa def nii. Waaw, les anciennes, c'est tous mariés, ñëpp tey ay borom jëkkër lañ, mais ça fait plaisir ci dëkk bi parce que tey bi ñu nee handball, ñoom ñoo njëkk handball xale yi. Waaw, lii nag tey ñoom ñu ñëw war a def match de gala ak seen i rak, loolu ça fait plaisir, loolu la ñu organisé.
Alors tey jii biir Guédiawaye mënuñu wax sport te kenn du la si tudd, lan moo la may loolu?
Waaw, parce que depuis mon enfance, j'ai toujours pratiqué le sport. Je suis un élément de la Jeanne d'Arc de Dakar, football. Ba fa jógee dem naa Casa Sports, dem naa Yego, dem naa Sidec, dem naa Compagnie sucrière. Tout c'est des équipes de première division. Waaw, de l'ordre après bi ma ñëwee dëkk Guédiawaye nag, ma démarré ci équipe de football bi. Bi ma paree ci équipe de football bi, on a formé l'équipe de handball, ça a réussi. Ñu formé basket bi, ça a réussi. Léegi maa ngi ci taekwondo, karaté ak fitness bi, yëpp c'est Diso.
Alors tey jii nu gis ni handball biir banlieue nekkul loo xam ne lu yomb la, parce que sport kenn favoriser ko woon ci biir banlieue. Tey jii Diso ñëw ni loolu amul, parce que boo si sa biir wax nga ko, nee nga daa am ñaari qualification, maanaam championnat ak coupe du Sénégal. Tey jii liggéey boobu naka la demee?
Waaw, parce que au début boo nee Guédiawaye rek nit ñi ragal, mais y a les agresseurs, y a les bandits. Ñun nag bi ñu ñëwee loolu lañ dindi. Ku ma gis ngay taxawal ci match terrain bi, ma jël la dugal sama biir terrain. Léegi ñun ñu instauré sport, étude, éducation. Ni ñuy toppatooyee sport bi, noonu la ñuy toppatooyee seen carnet de notes, te noonu lañ leen di éduquer aussi. De là nag on a bavé pour arriver à ce moment, parce que métti woon na trop, parce que amuñu woon wéeruwaay.
Mais nag Yàlla mi fi nekk, Yàlla moo ñu jàppale. Au début équipe bu goal average laa woon, ay 20 points d'écart dañu ma daan dóor, mais nag c'est le travail paye. Waaw, ma continuer di liggéey rek.
Macha Allah, seul le travail paie, comme ni nga ko waxee. Alors actuellement yi nag dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokku internautes yi nga xam ñoo doon seetaan.
Waaw, ñoom mbokk yi, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay ak kontaan naa ci ñoom. Même les journalistes, xam man TV la, Actu Handball, kontaan naa ci yéen parce que lii yombul. Waaw, nga organiser yi ñun ñu fekk si leen, ngeen fekk si ñu, yombul. Yàlla na leen Yàlla yóbbu fu gën a kawe fi seen njort. Waaw, ci kàttanam, Yàlla mën na ko. Yàlla na ko Yàlla def.
Nan dugg xool ambiance bi, neex na trop, ma xool gars yi lu ñuy tëgg. Bi nuyu naa la.
Waaw, nuyu nañ la góor Yàlla.
Tur bi naka la?
Tur bi Vieux Khalifa Ndiaye la.
Vieux Khalifa Ndiaye, nu fekk la fii terrain nga taxaw seen waa Diso, daa mel nag leen di supporter de.
Waaw, Diso man fi laa juddoo quoi, waxi naa Nimzaat fii kaw Sarafal. Mais Diso acte bi mu nekkee maanaam technologique la boo xamante ni ñun kenn mënu koo bàyyi quoi. Ndax parce que dañoo yàgg ak ñun ba ñuy xale ba léegi mu ñu yar ci wàllu football, handball bi ak xama ak yeneen ainsi de suite quoi. Mais boo xoolee seen par rapport ñoom lu ñuy dund fii, gars yi ñoo leen war a may jàppale boo xamante ne xam nga lépp day réglé quoi. Équipe bu am talent la nag.
Exactement, équipe bu am talent la, loolu moo ko waral mu am ñaari qualification en finale, maanaam championnat ak coupe du Sénégal. Tey jii en tant que supporter nag ngay dundee loolu?
Waaw, championnat bi maanaam bett na waa koñ bi, mais ñu ngi leen si remercier, di leen jaajëfal. Xam nga ñu bañ a bàyyi quoi, jël entraînement yi en norme, parce que entraînement yi moo lay may activation boo xamante ne doo bàyyi quoi. Mais Yàlla na gën a jëm kanam par rapport ni bett nañu, mais xam nga li ñu leen di ñaan mooy maanaam ñu gën a manko am doole quoi. Puissance boobu moom naturel Diso loolu la yelloo.
Merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf tey góor, bëgg nañ leen bu wér.
Ñi ñu taxawal ñii nag mën naa ni dootu leen présenté si biir Diso. Kii nii gën di ñi ñëpp nekk ay anciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii nii si biir Diso. Ma bàyyi leen ngeen nuyoog mbokku internet yi.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Coumba Top, si ancienne Diso yi laa bokk, ñëwoon accompagner suñu rakk yi pour ñu préparer finale bi.
Macha Allah, li nga wax am na solo. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Aïda Seck.
Aïda Seye, yow aussi da ngaa bokk si anciens yi nga xam ñoom ñoo nekkoon fii Diso.
Waaw, man maay ancien capitaine u Diso. Ñu nekkoon fii di handball ba tey ñu jóge fi, suñu rakk yi final ñu ñëwoon pour jàppale leen si préparation yi et tout.
Nga nekk ancien capitaine bu équipe Diso. Tey jii nun la kat say rakk danoo am double qualification en finale, maanaam championnat ak coupe du Sénégal. Moment yooyu nag nga koy dundee?
Waaw, ay moment mbégte la parce que nga gis ñi nga xam ne ñoo leen relever nekk di avancer ci li ñuy def, loolu rek ça fait plaisir. Ba pare ñu nekk ay xale yu am jom, yu am fulla, bëgg lu ñuy def, bëgg Diso en même temps. Kon ñun mënuñu lu dul am fierté si loolu te ba pare accompagner leen.
Macha Allah. Alors tey jii yan mesure d'accompagnement ngeen jël ngir dimbale, ngir gunge xale yi si ñaari final yooyu?
Waaw, loolu il faut que ñu waxtaan sa entre ñun ba pare, les anciennes de Diso, avant ñu, parce que sànq maa ne dañu am présidente. Je pense que ni moom moo mieux placé pour wax accompagnement yi ñu jël pour accompagner suñu rakk yi. Mais daal pour le moment ñu ngi leen di surveiller, di xool ci luñ nekk et tout, di leen ñaanal daal Yàlla may ñu ndam, parce que ndam bi mooy suñu ñam ndam ñun ñëpp, voilà.
Alors comme ni nga wax léegi rek, xam naa kon dañuy dem xooli présidente bi, mu jéem a xool nu ñu def ak ñun.
Je pense que waaw, moom mooy.
Merci beaucoup. Exactement, merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kapi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Alors tey jii nu fekk la yaa ngi def match de gala yow ak nu fekk la yaa ngi def match yow ak say ancienne. Moment yi tey jii nan la lay def?
Ah, xanaa di si kontaan rek te xam ne ñoom ñooy suñu mag.
Lépp lu ñu xam rek, ñoom ñoo ñu si njëkk a jaar.
Alors tey jii, en tant que capitaine, nu ni kat sa équipe dafa am double qualification, championnat ak Coupe du Sénégal. Moment yooyu nag nga koy sentir tey jii?
Ah, di ci kontaan rek te xam ne tamit dañ koy mérité parce que dañoo liggéey rek, loolu kese la, du leneen.
Nu gis ni kat sa équipe yi nga xam ne ñoom nga war a am si final bi, maanaam ku si mel ni Dikk ak ku si mel ni Jamono, si aller yi dóor nga leen, retour yi nga dóoraat leen encore. Tey jii est-ce que yaakaaroon ne excès de vitesse mën na leen dab?
Ah, ñoom de luñ ko bëgg, yaakaar naa ñun ñoo leen ko war a gën a bëgg. Waaw, parce que yaakaar naa boo reyee sa bopp ba yegg final, da nga ko war a gagné.
Exactement.
Waaw.
Alors tey jii nu gis ni kat Diso nekkul moom kese mooy dem, mais banlieue mooy dem, maanaam ay fansam ñi ngi fi, ay supporters am ñi ngi fi. Gis nañu encore tey jii ambiance bi nga xam ne am na fii si terrain bi. Yan message ngay jox ñi nga xam ñoom ñooy waa fans Diso Handball Club ak supporters yi ak maire yi nga xam ne sax ñi ngi toog seen kër di leen ñaanal?
Ah, xanaa ñu ñëw jàpp si rek, daal di pousser seen i rakk rek, ñu dem jëli ko ñëwaat rek, Yàlla baax na.
Macha Allah, Yàlla baax na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Kabe.
Merci beaucoup, merci à vous.
Voilà, ki ñu taxawal nii moom moo di Soxna Diarra Bousso Dieng. Mën naa ni kenn dootu ko présenté ci biir banlieue bi, ndax xam na bu baax waa Diso, waa Diso aussi xam nañ ko bu baax. Nga nekk encore présidente association des anciennes handballeuses de Diso. Alors tey jii yan message ngay jox ñi nga xam ne ñooy sa rak ginnaaw ba nga joué ak ñoom match de gala pare?
Waaw, en tant que ancienne internationale de handball, te fii laa soxi ko, ndax fii laa njëkk a téye balu handball, damay ñaanal xale yi d'abord, Yàlla may leen ndam lu seddu guy. Ma di leen encourager aussi, parce que ñun jaar nañ fii, fii lañ commencé, parce que équipe nationale nee naa leen kenn moomu ko, donc seul le travail paye. Fii lañ commencé, donc fi lañ amee li ndam, fi la ñu lépp fekk. Jaar naa fii, jaar naa Thiaroye aussi, jaar naa Saltigué, def naa parcours international. Donc tey dañu ñëwoon pour jàppale leen, ñaax leen, na leen nag final moom ça se gagne en défense. Match yëpp nag ça se gagne en défense. Donc rigueur laa leen di sant, donc fair play aussi, donc ñu jouer jàpp taw bàyyi. Donc comme li may wax rek, dama ne ndam kenn moomu ko, donc ki gën a mérito ndam rek mooy am ndam waa.
Exactement, li nga wax rafet na. Alors tey jii nga nekk présidente association des anciennes handballeuses de Diso, tey jii ban mesure d'accompagnement ngeen fas yéene jël ngir gunge xale yi si ñaari final yi?
Waaw, fas yéene accompagner partout nag, moyen, mais physiquement aussi, techniquement, tactiquement, indi tamit suñu expérience, surtout expérience bi pour jàppale leen si. Moo tax ñu ñëwoon tey doon jouer ak ñoom match de gala.
Match de gala ba xale yi defuñu leen ko rek.
Ah, xale yi moom xaw nañ ñoo escanté moom, parce que fi mu ne nii moom ñun expérience dañuy jouer.
Daa mel ni yéen retraité ngeen.
Ah non, tuuti rek, ñu ngi jéem daal, ñu ngi jéem.
Mais expérience bi gis nga ko si xale.
Expérience waaw, gis nañ ko ci ñoom, gis nañ aussi rigueur bi ak fulla beeg fer bi ak jom bi. Bëgg nañ ko daal, gëm nañ ko. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Waaw, ok. Jaajëfal baax, merci. Nii nag moom mooy Awa Gueye, nekk joueuse fii nii si Diso Handball Club. Awa Gueye, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Alors tey jii nu ni kat Diso Handball Club dafa am ñaari qualification, championnat comme Coupe du Sénégal. Moment yooyu en tant que joueuse naka nga koy dundee?
Ah, ñoo ngi koy dundee nu nga ko mën a waxee sax, ñoo ngi entraîné te gëm na incha Allah suñu borom dinañ ci may ndam, ndax gars yi wóolu naa leen bu baax.
Alors nu gis ni kat final dañ ko war jouer à l'écart d'une semaine. Est-ce que yaakaar nga ni yéen en tant que jigéen war ngeen ko mën a tenir, maanaam pare ngeen physiquement?
Waaw, pare, macha Allah, pare nañ physiquement, pare nañ ma, macha Allah, te gëm naa.
Alors tey jii yaakaar ngeen ni daal équipe bi nga xam ni moom nga war jouer, maanaam Jamono ak Dik, comme que aller retour yi da nga leen doon dóor, est-ce que yaakaar nga ni final bi dina yomb si yéen?
Non, dina yomb incha Allah, fu ñu leen jaaroo rek la ñuy jaaraat incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci.
Waaw. Présenté fii nii ci biir Guédiawaye, plus particulièrement Diso Handball Club. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Alors tey jii nu gis ni kat yow da ngaa bokk si équipe technique bi. Tey jii nag nga sentir ni sa équipe am na double qualification championnat comme Coupe du Sénégal?
Waaw, équipe bi am na double qualification championnat ak double Coupe du Sénégal, parce que on s'est préparé tout au long de l'année, on s'est fixé benn objectif, aller en finale les deux. Bon, Yàlla dogal na ñu am loolu. Depuis l'ancien entraîneur bu fi nekkoon, Khadim, c'était tam son objectif. Donc on a fait que accomplir la mission.
Alors tey jii nu gis ni kat ki nga xam ne moom moo tàmbale woon liggéey bi, Yàlla daf ko fi teel a jëlee, nu koy ñaan Yàlla, Yàlla suuf sedd si kawam. Alors tey jii naka nga ñëwee terrain Diso di préparer ñaari final yoo xam ne moom moo ko sancoon te fas yéene te fa fekkee wu ko, naka koy dundee?
Waaw, di koy métti lool lool tal lool, mais on peut pas lutter avec le destin tamit quoi. Yàlla lu mu dogal rek moom loolu mooy am moom ala kulli ali. Donc ki lépp delloo lépp si loxo Yàlla.
Mais alhamdulilah, Yàlla def na que dem nañu atteindre suñu objectif. Donc de telle sorte que là, on s'en réjouit. Les joueuses ont été vraiment braves tout au long de la saison. Tout au long de la saison, elles ont souffert parce qu'elles avaient en tête la promesse qu'ils avaient faite avec l'ancien coach Khadim. Voilà. Donc ils sont arrivés, mission accomplie.
Mission accomplie. Alors tey jii nag ngeen préparé ñaari finale yi?
Comme tout le long de la saison, il n'y a pas beaucoup de changements. On a travaillé sur le plan technico-tactique, sur le plan physique, sur le plan mental. Les filles sont prêtes. C'est ce qui nous restait à faire, les préparer sur le plan mental. Donc, à pareil moment, il y a l'homogénéité du groupe, il y a la solidarité du groupe. Bon, donc, je pense qu'on attend le jour J, bon, pour aller se battre.
Aywa, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, tonton Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf, les remercier.
Li nag moom mooy président Diso Handball Club, n'est-ce pas? Moo wax taalibe bi de. Alors ma bàyyi la nga nuyu très rapidement.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp ku nekk seen wàcc waaye di nuyu waa Actu'Hand bu baax a baax.
Alors tey jii nga sentir ne kat équipe bi.
Waaw, sentiment de satisfaction, parce que suñu ñëwee yegsee ba fii, parce que bëri woon nañu si compétition bi, Yàlla def Diso def double qualification en championnat et en coupe du Sénégal. On remercie le bon Dieu, lépp sante ko Yàlla rek quoi.
Ñu sante ko Yàlla bu baax. Alors tey jii xale yi, est-ce que elles sont en bon état pour mën a jouer seen ñaari finale yi nga xam ne à l'écart d'une semaine la?
Oui, bof, je pense que instant bi Diso nekkatul ku ñuy présenter, je pense bien si handball bi. Peut-être que Yàlla defoon nañu jël championnat en 2015 2016. Waaw, 2015 2016 jël nañ championnat, mais Yàlla def na tamit xale yi état bi ñu nekk, elles sont prêtes pour vraiment suñu ne woon suba la sax war nañoo mën a jouer quoi.
Macha Allah. Alors tey jii ban message ngay lance ñi nga xam ne ñoo di supporters yi?
Supporters yi, li ma leen di njëkk a lancer message, je lance un appel à tout Guédiawaye de venir parce que ñaari équipe Guédiawaye ñoo daje. Donc ñaari équipe yi yoo xamante ne Guédiawaye lañ dëkk. Donc ñuy bëgg a lancer un appel à l'ensemble des supporters de Diso et de Jamono, ñu jouer dans l'esprit du fair play. Mais vraiment Diso du dem si final bii nii sans xalaat ki fi nekkoon. Lépp lu ñu mën a def si final bi, c'est grâce à lui. Lépp lu Diso am, moom moo tax mu koy def, muy en l'occurrence Khadim, sunu frère. Ñuy ñaan Yàlla suuf Touba oyof si kawam bu baax a baax, Yàlla xare ko aljana. Fi équipe bi toll nii, lii moo nekkoon bébétam, mooy yóbbu équipe bi si ñaari final yëpp. Et vraiment maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar par rapport ak li nga xamante ne bi ma koy jëlee Mbour loolu laa ko wax. Dégg ngeen? Ok.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Xawal nii nag, à ma gauche damay am Lassana Diana, à ma droite ma am Ablaye Diallo. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor maanaam ambiance bi nga xam ne gis nañ asiko bi ak tey jii ambiance bi nga xam ne dund nañ ko fii nii. Alors tey jii équipe Diso, yéen ngeen nekk président supporter ASC Diso, Diso Handball Club. Alors tey jii naka ngeen di dundee double qualification bi nga xam ne Diso am na ko?
Waaw, loolu dañ ci am mbégte rek di wax ni xale yi kontaan nañ ci ñoom. Gis nañ liggéey bi, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal comme yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. L'essentiel moom côté ambiance moom, bu soobee Yàlla nañ ko gérer, dara du manqué. Bon, li ñaan Yàlla mooy mu may ñu ndam ci ñaari coupe yëpp. L'essentiel dañ koy jël match par match. Suñ premier match contre Jamono la, dañ koy jël au sérieux, gagné ko. Beneen match bu ñu jëliwaat ko, gagné ko. L'essentiel daal ñun pare nañ. Tamay foor nañ ko ba mu mool. Ñoom rek la ñuy xaar, bu dee tëgg bu neex rek ñun pare nañ. Yàlla nañ suñu borom defal jàmm.
Allahumma amin. Alors Laye Diallo, tey jii dégg nga sa copain lu mu wax, maanaam tamay foor ngeen ko, luy ambiance amul ragal. Alors tey jii yan message ngay jox ñi nga xam ne ñooy say joueuses wala ñooñ ñooy yeneen supporters yi nga xam ne ñooy supporter ASC Diso Handball Club de Guédiawaye?
Macha Allah, macha Allah, kontaan naa ci taxawaay wi. Yéen tamit kenn amul seen fay. Yéen it liggéey bu métti bi ngeen nekkee nii quoi, yéen it kenn amul seen fay. Yàlla na suñ borom xam nga sotteel seen mbir ci li ngeen bëgg nii, ci li ngeen nekk nii. Bon, ci liñ nekk nii nag, bon, ñun dañ cee taq rib ndax doomu dëkk bi la, ñun ay doomu Diso lañ, suñu doom suñ juddoo sax Diso la ñuy xam. Waaw, kon su Diso yëngoo rek, muy xale yu ndaw yi sax, ñun dañuy jóg ànd ak moom. Parce que soo xoolee seen ñàkk bi ñuy rey ci terrain bi, ñun amuñu lu leen jox. Lii lañ am ci liñ mën ci ambiance, ci kaf, ci ree, dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Ndax loolooy suñu doole ci ñoom. Parce que ñoom it ñu ngi wàcc sur le terrain di ñu defal résultat. Kon tamit war nañoo mën a nekk seen wet, harmoniser leen ba mu classique. Te ci kàttanu suñ borom, nit ñu tàllalee loxo.
Billaay wallaay wa taalaay, dinañ ko def ba mu neex, dinañ leen indil loo xamante ne kenn mësu koo gis ci match handball, ci ambiance bu neex, te lépp nag Diisoo ko waral, orange noir.
Macha Allah.
On est fier d'être orange noir.
Macha Allah, jaajëfal na leen bu baax a baax. Alors tey jii nu gis ne kat Diso, équipe bu muy tasanteel bi équipe Guédiawaye la, comme Diso mu nekkee Guédiawaye, maanaam ñaar doomu Guédiawaye ñooy laale. Alors tey jii ban message ngay jox sa moroomu supporter, maanaam si côté Guédiawaye Diso Handball Club, comme ci côté Jamono Handball Club aussi?
Waaw, mais ñun moom ci côté boobu noonu, Diisoo ku ñu xam-xam ne dañoo yaru, ku ñu xam-xam ne ci fair play, te aar day boole. Gis nga jamono ku leen di tëgal gomel ci boppam sama waay la. Suñu paree ci lii dañuy àndaat maak moom di ay programme. Kon lii boolewuñu, aar dafay boole. Mas la ku ci nekk da ngay défendre sa couleur, moom day défendre bleu blanc bi, man damay défendre orange noir bi. Te ku ci nekk booy dem da ngay ñaan Yàlla suñu borom may la ndam, doo dem di ñaan defet. Affaire de koñ la rek, dañuy taxaw suñu koñ, dañ ñaan Yàlla suñu borom may ñu ci ndam. Mais bu loolu weesoo moom ñëpp ñoo for, parce que ñoo bokk aar bu ñuy def. Dëgg la nag, affaire koñ la, bu deret bi yëngoo da ngay wane ni su lii sa koñ la, mais bu jeexee nag moom ku nekk da ngay dem défendre mooy loolu si bopp.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Lassana. Merci. Aca Ahmed, mënaguñu boucler li nga xam ne moo di reportage bi si équipe bi nga xam ne moo di Diso am double qualification am sans déglu ki nga xam ni moom moo teewal, moo am kaddu bi nga xam ni moom mooy seen ancienne. Ma bàyyi ko mu waxanteeg joueurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di kontaan tey initiative bi ñu jël di ñëw di jàppale sunu rakk yi, puisque ñun ñooy anciennes yi. Kon sunu rakk yi bu ñu amee final, ñun dañoo war a ñëw jàppale leen côté moral yëpp pour conseiller leen, parce que ñun tamit xam nga jaar nañ ci final, comme que ñoo leen si jiitu, ñun xam nañ final bu baax. Dañuy ñëw waxtaan ak ñoom, ñu bañ a am benn tension, def final bi comme match d'entraînement. Soo defee final bi ne match d'entraînement nga nekk, doo ci am benn problème, bañ a am ay pression. Pression nag mënu see ñàkk parce que ñoom ay xale lañ, mais ñun ñoo ngi seen ginnaaw, nañuy sóoraale ñoom fu ñu nekk rek. Ñun seeni mag bu ñu présenté wul tax ñun suñu xol ak suñu xel yëpp mi ngi si ñoom. Di leen ñaanal ci barke Seydina Muhammad si àjjuma bu sell bi, ndam li ñëw fii incha Allah bu sobee Yàlla, te dina ñëw, gëm nañ ko, dina ñëw bu neexee Yàlla. Maa ngi leen di jaajëfal.
Alors Marème, dégg nga ñi nga xam ne ñoom ñooy say ancienne, dégg nga lu ñu jot a wax, maanaam message yi nga xam ne jox nañ leen ko. Alors tey jii lan nga leen di tontu?
Ah, xanaa di leen nuyu, di leen remercier tamit, parce que lii yombul. Yombul nga nekk ci terrain, nga nekk ay xale, ay mag ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale, yombul. Dañ leen di ñaanal rek Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, may leen tamit lu tax ñu fekkee ñu gagné final bi, sagal leen benn yoon. Comme que ñoom loolu la ñu ji, ñun dinañ def luñ mën pour gagner final bi incha Allah.
Alors match bi Diso la contre Jamono, ñaari équipe Guédiawaye. Alors tey jii nag ngeen koy dundee?
Ah, dara.
Te yow
comme d'habitude rek, waaw.
Alors naka nga koy sentir tey?
Ah, dañ na alhamdulilah rek, comme que Yàlla def nañ daje nañ ñun ñaari yoon ñu gagné leen, mais sant Yàlla rek, dinañ def liñ mën pour gagner incha Allah.
Mais yéen baaxoo leen, yéen mag ñi ngeen jàpp di leen toroxal si biir terrain bi, loolu du yoon de.
Non, loolu dañ doon foo rek, dañ doon kii ak ñoom rek.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Na leen indi loon tey ji si équipe bi nga xam ne moo di Diso mi am double qualification am. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si kóolu teeg safa bi ngeen amee dip boobu ba léegi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Match yi nag comme d'habitude mën ngeen ko am en direct si chaîne bi nga xam ne moo di Actu Hann, wala ngeen am ko aussi en replay, yéenay xool bu leen si neex rek. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla équipe bi nga xam ne moo di équipe bu Diso bi nga xam ne moo war jouer final am, Yàlla may ko ndam ndam bu sedd guy, ñaari ndam yëpp ñu indi ko fii encore nu célébrer comme ni ko defee woon nii nii. Di wax ni aussi match bi ñaari équipe banlieue la, nanu xam ni banlieue banlieue pour ñëpp la, nu jouer ci fair play comme ni ko sunu mag ñi waxee. Ñu leen jaajëfal lu baax a baax. Alors dañ koy terminer en beauté, bàyyi équipe bi nga xam ni moom mooy waa Diso, nu wan ni carrément ñoom dañuy jouer ji seen final mais zéro pression, nu yëngal fii bu mu saf sap.